Aki kala nii.
Salaamaaleykum de.
Bi laal dóor nga xam.
Doudou, ça va de.
Ah, lu na ko mu nag.
Ça va tranquille.
Yaa am jàmm.
En mode confinement.
Ah ouais, en mode confinement, c'est tout le monde. En ce moment, c'est l'ennui. Il y a rien à faire, tu vois.
Tey est-ce que xam nga ni depuis confinement musuma génn si biir, tey laa doo génn si mbedd bu xool nu mel.
Sérieux?
Gëj naa gis guddi de, je te jure, c'est abusé.
Yow kon amoon nga ay toile d'araignée. Yow boo yàggee sa kër yow Barki Yàlla da ngay boo génnee nii doo mun xool naaj bi.
Ak ay fuite de mémoire. Naaj ban nag, Doudou? Doudou, ana guddi ak naaj, arrêté.
Guddi nga génn.
Ah, guddi laa génn kay.
Yow da yow confinement, couvre-feu, 20 heures yow tu sors.
Maa man lu tax ñu naa mën naa bàyyi Doudou tamit.
Allo Macky. Oui. Tatira, waaw, fii nii. Après naa jox adresse am, waaw, dafay génn guddi. Ah ok, yoon ay policiers sur place, d'accord.
Ragaluma loolu man.
Dégg ragaloo loolu.
Déedéet, parce que dama ko teg si yoon.
Yow nga ragal ko de.
Dangaa yaakaar ne maa génn noonu rek pour bëgg ay liif ay tamit.
Fall, en tout cas daal man benn conseil laa lay wax: liifu digg ginnaaw.
Te gis nga yaram bi. Yaram bi soxlawul ay liif.
Tey doom Yaram bi solo ay liif.
Xam nga ni su ma génnee teg naa ko si base yu leer.
Yaram bii nii dama war a jox ma koy coaché teg ko ci temps. Xam nga yaram bi solo ay liif. Commentaire gis nga ko yow instant yi, xam nga ni gis nga ni gars yi takk nañ sëy bi ba pare.
Non, li ma metti en plus, xale jigéen ndeysaan, je vais me faire beaucoup d'ennemis parce que voilà quoi. Gis naa ni xale yi yow la ñuy wër.
Xale yi kan lañuy wër?
Yow la ñuy wër. Loolu laa fi gis.
Ay bàyyi tooñ, kan lañuy wër? Man nii gis nga ma.
Yow la ñuy wër de.
Man gis nga ma. Lan lañ may de, aw ma sax barbe. Lan ma xale di doy.
Pardon? Tu veux que je ramène tes trucs où tu dis ouais, tu vois comment je suis beau, patati patata.
Bàyyi li nga def.
Damay tojal fii de, xamal la wax.
Ma Yow ay dossier la, ay dossier la, ay dossier la.
Waa Doudou, man musique déclaration d'amour la nga may tegal ay Yandé Codou Sène. Kama xaal pulaar laa, duma séeréer.
Nga ne?
Pulaar laa, duma séeréer ba may tegal ay Yandé Codou Sène.
Non, defal nànk. Séeréer ak pulaar dañoo sorente wala?
Vraiment doon ndax je suis moitié séeréer, moitié xaal pulaar. Anyway, mais moi je veux que tu me fasses une bonne déclaration d'amour, son qui va me toucher, qui va me faire envoler, que ce soit en pulaar ou en français ou tout ce que tu veux.
Un son en pulaar. En pulaar. Fuuta am na rap, Fuuta am na rap. Li ma pare wu ma woon, dégg nga. Daf ma bett, daf ma bett. Pare wu ma woon de. Ruus naa sax, barki Yàlla daf ma retiré. Bàyyi nga def. Mais gis nga commentaire, gars yi takk nañ sëy bi ba pare, man loolu moom ci garaaw.
Non mais sérieusement.
Ah mais gars yi déggoo ma, dama commencé rek gars yi naa ma Tatira, Tatira, Tatira. Xoolal seen flic seytaane bi naan kenn takkul sëy bi. Yow est-ce que munoo noppi yow ngir Yàlla? Munoo noppi.
Seen flic Sama doom ndey la, bàyyi li ngay wax moom. Su Moom ci moom ci ñuy may ci la bokk.
Kii seytaane la. Kii seytaane la. Seytaane la. Kii day tax sëy du tax kii moom du tax day tax.
Mais yaa ngi ci commencé am ay wujju de, am na ñu naan xale bi ni ma ko nobee. Bien bi bàyyi ma extravagant boy, bàyyi ma.
Lan? Wuy ma copain, wuy ma, wuy ma sama gars yi, wuy ma, doo leen ñëw ba sama direct gis ma may wax ak sama futur béy ngeen koy jéem a doxaan quoi, xam nga.
Ah, en plus les filles se permettent de dire que voilà que yow seen jëkkër nga, loolu li jël ci ko pare.
Ah tamit wuy ma, góor ak góor wa du benn lañ la may de, da ngay toog fii nga sëy nga kii ko ak ñoom.
Doudou. Doudou.
Waaw.
Doudou.
Waaw.
Yow ngay labat may guñ la ngay dugg may wax ngay am ñeneen ñooy jël, décidément.
Mais gis nga nit boo ko teelu prévenir, dóor yi day saf. Gis nga sa parent bu la prévenir da lay dóor, si la dóor yi day gën a tane que buñ la waxul dara. Boo toogee jékki-jékki rek encaissé benn xët doo ko fàtte. Mais instant dama lay prévenir nànk-nànk, xam nga.
Yow nga yaakaar ni man tey soo ma takkoon yow di nga jël keneen yow.
Léegi yow tey jii fan nga teg yow su ma la taxoon yow du ma jël keneen?
Dans tes rêves les plus profonds.
Fan nga ko teg yow?
Teg ko si mat ñeenti jabar, mat gauche, mat droite, mat fépp.
Mu ni.
L'est, l'ouest, nord, le sud, doo arrêté.
Mu ni.
Yow duggagoo, yaa ngi ci labat ngay yàq sa bopp may wax ngay am Jàkkaarloo man naan ma ay ñeenti jabar.
yow. Yow moo nga pooj de.
May wax naan la kat waaw, xale jigéen ñi bëgg a ñëw topp sama ginnaaw mi naan kat waaw, ku ma ñemee na ñëw, am benn problème.
La
Netflix mi ngi lay yàq nag, sama doom ndey bi nee na yow baaxoo.
Kii Seytaane la.
C'est grave, ah.
Compte bi waratu turu Senflix. Xanaa Senflix bi, Senflix boobu, S bi, xam nga lan lay signifier? Seytaane. Loolu lay signifier. Kii bàyyi foofu.
Tooñ.
Gars yi de yow lañu àndal, nee nañ waaw, nee nañ Tatira dafa fees, Tatira dafa mat kat jabar, Tatira li, Tatira li. Ah.
Maa ngi nii, man naa kat jabar, ragaluma ko, ñeme naa ko, maa ngi nii.
Bu ma tendance bàyyi li ngay def.
Maa ngi
Yaa ngi may ut ci kanamu tous les quelqu'un nii, ah, di ma andil ay gitangaas, di ma dugal ay Mais est-ce que gis nga xale yi tamit?
Yaa ngi kontaan nii. Maa Namoon, yaa ngi kontaan nii, waxal dëgg rek.
Non, loolu am na, loolu yëpp am na, mais gis nga xale yi commenté nii tamit, dafa am xale, am na fii xale yu baax. Man sama abonné yi dañoo baax de.
Waaw, ba tey ragaluma lool. Xam nga la may problème?
Dañoo jaar yoon.
Xam nga la may problème bi?
Lan si?
D'accord naa, dañoo baax, macha Allah, xale yi mel na ñu leen neex.
Mais da nga yor say feem quoi.
Des fois nga PV leen sax, wax leen waaw, macha Allah, commenté photo.
Waaw.
Ay yow man ngay wër, mais waaw. Du
C'est que xoolal, c'est que dafa am yoo xam ne message lañ koy waxee, duñ ko waxee fii quoi, parce que tey jii su ma déclaré woon.
Mais loolu yow da nga koo def, da nga koo def devant tous les quelqu'un. Yow yaa ko def devant tous les quelqu'un. Àddina bi yëpp xam ne Doudou Fatima lay wër. Nañ na nit ñi wax di ma piis di ma ah, regarde ce genre de choses.
Gars yi ñu ngi laajte ndax dama lay doxaan. Mi ngi nii, laaj leen ko, laaj leen ko ndax dama koy doxaan.
Doudou, danga may doxaan?
Ah, c'est la question qu'on a posée. Delloo naa la question bi.
Est-ce que ñoom duñu répondre seen bopp, ñoom ñu ko posé?
Waaw, ñoom nañu répondre. Xoolal Aada Fall naan confinement.
Waaye léegi confinement ba si.
Confiné wuñ la.
Confinement man confiné
Ñi war a confiné ngi nii toog. Aada, confiné wuñ la, man mii la ñuy confiné. Dama bëgg nga yem. Wuy ma Aada, dama bëgg nga yem, parce que man maa ngi commencé am lu may metti. Man mënoon nañ ñëw dugg sama direct, fekk may waxtaan ak sama baby, ngeen koy doxaan, mënu ne. Mais respecté leen ma tuuti. Waxuma seytaane Félix moom nekk fi di ma yàq sama der.
Bàyyi seytaane Félix parce que sama góor la.
Sa góor fan? Fii benn góor la fi am, mii ni toog rouge noir, mii di fête Saint-Valentin.
Xoolal te li ma jaaxal, sama jumeau daa contre affaire moom BMB extravagant, mi ngi naan ma ay Fatima quitte ici, Fatima je te ramène à Thiès, di kaas di mer.
Moom la. La yóbbu Thiès de, maa ngi ci valise bi.
Badou, dama la yóbbaale.
Waaw. Toog ba mu sës. Dinaa toog devant tous les quelqu'un nee dañu koy yóbbu.
Est-ce que duma la fas fii rek duma la fas à côté rek yóbbaale la.
Ah.
Dama la fas fii rek yóbbaale la.
Tu me blesses, def ma nànk. Tu me blesses, tu me blesses. Saa yi moom ñëpp yow kii mu ne lan username, mu ne Tatira jëlal sama ruux, may naa la sama vie yow.
Eh waay, mais nag sérieusement, genre déclaration yi su ma ko gis te yow doo ma ko defal, te yow xam nga yow dañ laa ubbil tuuti porte bi, ubbilegul na lépp, damay tëj buntu bi jël keneen, parce que yow genre déclaration d'amour danga ma ko war di ko def te musu danga koy def devant tous les quelqu'un.
Ñii de wax rek la ñuy def. Yow Bilal nga ne lan? Yow waa yow duudee xaw ma lan, yow yaa nekk nii loo ma waxoon. Bilal noppi, yow ak seetaane Félix jàpp leen ci. Yow moom Mour Badiane yow.
Dafa mel dafa am lu ñu la xamal.
Nga naan ay jëla ruu xaw ma lan. Wuy ma, ñii wax lañ am, ñii wax lañ am. Man da nga may gis en direct. Xam man ban genre man instant yi nii, xoolal, soo ma jëloon, du man maa lay jël de, yow yaa may jël. Gis nga soo ma jëloon instant yi dootoo nekkati xoolal di mer di kii. Gis nga man, yow gis nga ma, yow gis nga tournage bi ma lay kësamee dina reetaan loo bagage. Loolu la jigéen soxla, kuy toog xam ne di ko dóor ay kii, di ko reetaan loo. Man xoolal, boo toogee ak man doo ennuyé wu, doo nekk fii di toog di.
Waaye léegi xam nga la may problème bi.
Yow du la si fekk de, jël ma.
Waaw, wuy ma.
Waaw.
Xam nga man benn doom laa, comprendre nga?
Ah.
Et la demande est supérieure à l'offre, comprendre nga?
Ok, je vois.
Te yow sa petite déclaration def nga ko devant tous les quelqu'un.
Ah.
Léegi dama bëgg nga defal ma déclaration d'amour bu am jom, boo xamante ni damay nangu nii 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 nii, c'est-à-dire yow wax ji mooy nit ñi dañuy laam-laame ba xam day am ak du am.
Nii nii nii.
Léegi Duudu Duudu la, Fatima Fatima la, yaa xiya Duudu daf ma war a tey convaincre à ce que ma nangu moom ay piisam ak ay bisous.
Gis la bëgg la lu ci xam. Est-ce que xam nga ne yow boo doon garab, boisson laa lay arrosé?
Duudu, s'il te plaît, sama biir bi day metti.
Non, doxaan day simple. Gis nga, doxaan bu bëree wax rek baaxul. Doxaan day simple, gis ko bëgg la, loo ci xam.
Gis la bëgg la, loo si xam.
Waaw, kii nee na Fatima du sa pointure. Yée leen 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 leen.
Yab nañ la nag, ñi yab nañ la de.
Def may copain, gis nga fas nu mu toll, ah jaan da koy màtt mu naan wuy yaay. Loolu laa lay wax rek, noppi. Dégg nga ma de, jaan day màtt fas, fas naan wuy ay. Loolu rek laa lay wax, noppi. Fii pointure amu fi. Gis nañ fi xale bu ndaw buy sol 45.
Nee nañ billaay ba média yi amee la suba, wax nañ dëgg.
Maa la wax loolu, xale bu ndaw gis nañ ko fi muy sol 45. Fii pointure amul. Copain, yow wuy ma, jaan a tuuti, jaan ak a ndaw, waaye ku mu ne Doudou cherche une barbe d'abord.
Mu ne Doudou cherche lan?
Une barbe.
Une barbe. Oh non, ça va.
C'est que C'est que gars yi nee nañ góor pour nga BG dëgg, il faut nga am barbe.
Ça va. Ça va. Góor mën na BG te du am barbe, loolu moom.
Te loolu.
Ça veut rien dire.
Waaw, loolu barke Yàlla. Barbe du ñëpp koy am. Man
Ku nekk ak Yàlla li mu la bindee.
Man imberbe laa xam nga. Man gis nga lii ba mu saxee gëmewu ma ko, dama doon fecc. Su ma demee salon de coiffure di wat ba watkat bi jege fii, mu attan naa ko fëgg arrêt. Lii du ma ko Wóor na Yàlla, mënu ma am barbe, nañ ma muñal rek.
Ndax bëgg barbe. Dégg nga, kii nee na nga yam kii, man lekkam laa daa xam naa bëri naa fi ay ay coow.
Kan ci man de lii moo metti, lii moo metti, lii nii may wax nii sérieusement daf ma metti nag. Gars yi mënuñ ñëw ba sama direct di doxaan.
Di la frustré nii.
Non, da ngeen ma bëgg a commencer ñeme nii di ma.
Yow nga bëgg a jël nga ñu war la jàppale, ñu yàq.
Wala fa séduction nee na couple bi ànd na, couple bi ànd na. Lan la ñuy xaar pour takk ko? Man loolu laa bëgg a xam. Man nañ ko takk, nañ ko takk.
Kan nañ ko takk?
Couple bi. Fa séduction nee na Doudou Ndiaye tey dama wàccu fonde. Bilal, yow Bilal, Bilal, yow Bilal, yow mu fen barki sëy bi.
Doudou Wax ji daal bëri na ay yow antonoo ko tamit.
Bilal. Mu ne?
Ay yow anton, nee nañ yow antonoo, loolu wax ji bëri na fi de.
Gars yi dañuy xamul lu xew rek, barki sëriñ bi. Gars yi xamuñu ne man mën naa la téye teg la ci temps. Xola xola, dama lay balance de ping pong. Xola ci temps ngay gis nga boo nekkee ci géej, boo nekkee ci géej ba sol gilet di flotter.
Doudou, yaa may commencé yab nag rek leen.
Na laa
Sànq ba tey yaa ngi wax ma noppi, déglu ma. Sànq ba tey yaa ngi wax ma noppi.
Lu ma
Ñii ngi non, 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 non.
Nga ne lan?
Stop, stop it, stop.
Waxal.
Waaw, nga naan man danga may balancer, danga may diw ak danga may laa, doo arrêté.
Waxal. Léegi yow loo bëgg ñu def la yow? Bu mu la balance wul teg la ci temps, lan laa lay def? Wax ma rek lan laa lay def.
Dégg nga, voilà. Léegi su dee li ngay woote dëgg la ci yow, ko yow da ngaa am fit, yow ko ñeme nga ma, antan nga ma. Duudu, ñëwal léegi sama buntu kër.
Man nag sama mbëggeel ay liif bokk ci de. Sama mbëggeel moom ay liif bokk ci. Leer laa la wax.
Kon bëggoo ma yow, kon amoo fit yow kon.
Déggoo ma de. Ma ne la xiir.
Yow Déglu ma.
Xiir.
Déglu ma, déglu ma.
Tata.
Kon li ñuy wax ni antanoo ma dëgg la, parce que ñi ma antan dëgg, su ma leen ko waxee dañuy daw jaral Na leen.
Waaw kay. Lingo. Lingo, waaw kay faa, waaw kay faa, lingo lingo, waaw kay, waaw kay. Am na yoo xam ne duñ ko wax fii. Lingo lingo, ova ova ova, duñ ko wax fii. Hey, man faa, yow faa, bëgg naa la de. Faa, je t'aime bien, t'aime bien. Nga faa li dafa xola faa ay tontu yu sew lay noppi.
Faa sama noonu lay doon. Xaw ma kan la waaye.
Ah Wax dëgg la, Mbët Njaay foofa toj tojagul sax, il est 2h54 ah.
Mais Senflix waxoon na ma ko, amoo fit vraiment.
Mu ne?
Senflix waxoon na ma ko.
Non, c'est que sama technique de drague yi laay bañ booy sàcc. Gars yi dañ dangereux de, te ma toxaat na fii ñu sàcc.
Waaw, mais xam nga la mooy problème bi?
Waaw.
Un vrai dragueur a toujours des techniques incontournables.
Ouais.
Tey boo fi génnee, am na yeneen yoo denc de côté, kon yow t'es pas un vrai dragueur.
Non, dama bëri nag bagage, dama bëri bagage trop. C'est que instant yi xam la laay bañ dëggantaan nag ma wax la. Dëggantaan laay bañ.
Ouais, d'accord. Maintenant, je vais mettre de petites conditions.
Ouais.
Hmm?
Ah, vas-y.
Déjà, t'as pas le droit de dire non.
Tu dois faire tout ce que je te demande de faire.
Ah ouais.
Oui.
Aïcha.
Tu dois faire tout ce que je te demande de faire là. Ma xool, je veux que tu chantes pour moi.
Bilal nee na ay risques ngay jël.
Pour moi.
Bilal, il me connaît, nee na yow ay risques ngay jël parce que lui il connaît. Il connaît, il connaît, il connaît, il connaît, il connaît ma capacité.
Ouais, chante pour moi. Je veux que tu chantes pour moi.
Déglu ma. Eh, passe ma.
Oh wow. Waa Doudou.
Eh, pardon, ku toog sa wet loolu góor la wala jigéen?
C'est ma grande sœur.
Ça va?
Salaamaaleykum.
Yaa ngi jàmm ah?
Nee na góor.
Non, c'est dama fa woon góor la quoi, dama fa woon benn boy bu takk duret moo toog ci wet bi quoi.